Imam Moustapha Samb, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Maron, ñu ngi lay fay.
Imam Moustapha Samb, déjà dañoo bëggoon nga ñëwaat ak ñun ci taxawaayu Arafat, importance bi nga xam ni am na ko. Voilà.
Jërëjëf soxna Maron. Laaj bi nga laaj moom vraiment laaj la bu am solo ndax actualité la, moom la ñuy dund actuellement. Donc Arafa nag, yonent bi dafa wax ne mooy bés bi gën ci bés yi. Afdalul ayyaami yawmu Arafa. Noonu la ko waxee. Bés bi gën ci bés yi mooy bésu Arafa. Muy neuvième jour bi nga xam ne ci weeru aj bi ci la ujaaj yépp di dem di taxaw ca jabal ba ñuy wax jabalu Arafa wala boog barab ba. Arafa importance am buñ ko doon tënk dañuy wax ne li yonent bi wax rek lañ ciy wax, muy alxajju Arafa. Nee na aj dëgg-dëgg mooy Arafa. Donc mooy bés bi nga xamee ne boo ko ratee, rate nga aj bi. Donc boo ko teewee, teewe nga aj bi. Mu nekk nag bésu ñaan, bés la boo xamee ne allo.
Waaw, maa ngi lay déglu imam.
Bés la boo xamee ne ñëw na ci xadis ne Yàlla ci waxin dafay wàcc ba ci asamaan bi gën a jege, di wax ak malaaka yi, mais di bége jullit yi, naan leen xool leen sama jaam yi, xool leen ni nga xamee ne noonu la ñu froissé, maanaam coono bi ñuy daj, xool leen ni nga xamante ne noonu la leen poussière bi def pour wane coono bi ñuy daj. Waaye itam xoolal sama jaam yi. Loolu yëpp Yàlla di ko bégee, di ko wax malaaka yi. Moo tax bés la boo xamee ne bésu jaamu Yàlla bu mag la. Donc jullit yëpp wala boog ñoo ko war a bàyyi xel. Waaye ñi ne ca barab ba, ñu sopp ci ñoom ñu nekk fa di jaamu Yàlla, surtout di jàng alquran, waaye itam di tudd borom bi tabaraka wa taala. Noonu lañ koy defee ba timis jot, ñu door fay jóge dem Muzdalifa, muy beneen étape ci étape bu aj yi.
Mais imam, dañu gis ni souvent ñi nga xam ne demuñ jour Arafat dañuy woor. Est-ce que loolu dafa bokk ci ndigal yi ñu joxe wala exactement?
Waaw, loolu moom lu ñu sopp la ci ku demul aj. Ku fa newul, sopp nañ ci yow boo ko mënee or nga or ko. Loolu ooru sunna la boo xamee ne macha Allah ku ko respecté itam yiw wu bari mu ngi ci. Waaw.
D'accord. Ñu ñëw ci feetum tabaski bi, importance su tabaski ci diine islam ak aussi sacrifice bi, est-ce que xar rek la ñu war a rey wala naka lay demee exactement?
Waaw, bu ñu demee Arafat, nga xam ne toujours mooy fukkeelu fan ci weeru aj. Bés boobu moom la ñuy wax Idul Adha, muy feetu tabaski. Bés boobu nag bés bu am importance la ci jullit yi. Ndax dañu wax ne yonent bi, bi mu jógee Màkk ñëw Medina, daf leen gis ñuy feetu ñaari fan. Ba mu leen laajee ñu wax ko, mu ne leen, mu ne jullit yi day ne leen Yàlla soppil remplacer na leen ñaari fan yooyu ak yeneen ñaari fan, muy feetu korite ak feetu tabaski. Loolu moom mooy fête officielle ci l'islam, nga xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk. Donc tabaski taxawaay boobu lay taxaw moom itam, muy bés bu màgg ci borom bi tabaraka wa taala, waaye itam bés boo xamee ne bésu jaamu Yàlla la, bésu tudd Yàlla la. Moo tax ñu di ci bare li ñuy wax ay takbiraat ak ay tahlilaat.
Dëgg la.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ak yu mel noonu. Ñu sopp ko ci bés bi lool. Waaye itam bokk na ci li ñu gën a sopp ci bés bi, yonent bi wax ko, mooy rendi ab gàtt. Loolu ñuy rendi nag mën na nekk xar, waaye itam mën na nekk nag, mën na nekk bëy, mën na nekk gëléem, selon rek possibilité yi nga xamante ne kii tabaski moom la amee. Donc Mu nekk loo xamee ne dañ ko war a rendi ngir borom bi tabaraka wa taala. Ñu bëgg borom kër bu ne bu ko manee rek mu def ko, yóbbuwaale waa këram, surtout ñi ko manul.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci gaspillage bi, maanaam yàq bi nga xam ni souvent dafay am ci période tabaski. Diine lan la wax ci loolu, maanaam dépense yu bari yi ñuy def daal actuellement, ba am na ñoo xam ni sax danañ def loo xam ni mënuñ ko.
Waaw, loolu moom def loo manul amul ci diine. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla ne duma teg kenn lu dul li mu man. Donc li mu ñu sante, liñ ci man rek la ñuy def. Donc ak ni ñu ko mane noonu la ñuy def. Waaye def loo manul, tabaski ñëw wala korite, nga leb xaalis yu bari, wala jël alalu jàmbur, jënd ci ay yére, jënd ci ay meuble, wala bu fekkee xar yi la, nga dem jënd ci xar, te xaalis bi nga koy defee moomuloo ko, manuloo ko. Loolu lislaam santew ko kenn. Ad diinu yusrun. Loolu la yonente bi wax, nee ne diine dafa yomb, c'est-à-dire tegul kenn lu mu manul. Kon nañ ci def ndànk te xam ne yàlla teguñu lu ñu manul. Bu fekkee ci wàllu dépense yi, alquran dafa wax ne kulu washrabu wala tusrifu. Lekk leen, naan leen, mais nag bu leen yàq. Ah way, loolu mooy li nga xamante ne loolu la lislaam bëgg. Nga xam ne surtout jouru fête, lu mu doon doon fête, d'accord, yonent bi nee ne tabaski moom ay yawmu shurbin wala ayyaamu shurbin wa akl, bésu lekk la, bésu naan la. Mais aaya bi ma la wax léegi, kulu washrabu wala tusrifu, moo ñuy tënk: lekk leen, naan leen, mais nag bu leen yàq. Ndax yàq moom ak lu mu mën doon baaxul.
D'accord. Atum ren ñu amaat ñaari tabaski fii ci Sénégal, imam, noo ko gisee?
Waa, ñaari tabaski moom yàgg na fi am. Wax dëgg yàlla gënaluñu. Képp koo xamante ne ki vraiment am nga fiir nga ci lislaam, fiir ci jullit yi, boo sañoon seen lépp benn lay doon, ndax yàlla defal nañu lépp benn la. Dégg nga de, yàlla ji kenn la, mais yonent bi gën ci mbindeef kenn la. Alquran benn la, kaaba gi genn la, ñun ñëpp fa la ñu jublu, julli juróom ñun ñëpp ko bokk. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon bu ñu sañoon lépp benn lay doon, waaye nit moom nit la, nit matul. Su ko defee am na yeneen yoo xamee ne mooy jàpp doomu aadama ba mu am nu mu gisee, am nu mu doxale. Loolu nag buñ ko tënkul suñu bopp, bu ñu delloowul suñu bopp ci yàlla dëgg dëgg dëgg, loolu dana naxaree faj.
Jërëjëf imam Moustapha Samb, en tout cas maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Ñoo ko bokk, soxna Maroon.
Bi nga tontu suñuy laaj. Jërëjëf imam.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, yàlla na yàlla barke.
Amiin, amiin, amiin.